الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صل اللهم وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولتنور قلبي بفتح وليشرح ربي صدري بفيض ماء المهين. Mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen télévision Renndo TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di amaat mbégte ci dellusiwaat wala boog di soog a ñëw jox leen premier numéro wu seen émission wu Keppaaru Ñu Baax Ñi. Tey nag Keppaaru Ñu Baax Ñi ñu defal ko ci genn kër ci kër yi lislaam bi, ci këru turxu suufi yi nga xamante ni gën nañoo ràññeeku ci lislaam, muy al usratu ibrahimiya. Foofu la ñu nekk tey, génn kër ci kër yooyu muy kër Seyda Mariam Niass, nekk fii ci Mbour, ci Médine. Foofu la ñuy defee tey jataay bi. Moo ngi ci biir jataay bi, xam naa ca kanam tuuti di ngeen ko gis, incha Allahu taala, mu ànd ak ñun jataay bi. Ñu ngi ñaan nag suñu xulafaa turxu suufi yi, Yàlla yàggal leen fi lool te dolli leen wér. Ñu tàmbalee ko ci ki ñu nekk ci këram tey, muy a Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass Ibrahim. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ko wér, defal ko mbooleem xulafaa turxu suufi yi nga xam ne yépp ñoo nekk ci réew mi. Bu ñu ko tuddee dafay mel ni tudd nañu ñëpp. Tey nag suñu émission bii di Keppaaru Ñu Baax Ñi, ñu ngi ko jagleel Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi ci fas yéene dalal ay waxtaankat, incha Allahu taala, ak ay zikarkat, incha Allahu. Waaye bala ñoo ñëw ci suñu invité, dañuy bàyyi Seyda Mariam mu nuyu téléspectateurs yi. Gis ngeen tam suñu assistance bi nga xamante ni moo fi teew, ñëpp di ay góor ak ay jigéen. Xam naa suñu réalisateurs yi danañu leen ko wan, incha Allahu taala, ci biir jataay bi. Kon dañuy bàyyi Seyda Mariam mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi, nuyoo mbokki àddina, ñu soog a sóobu nag ci waxtaan wi, incha Allahu taala, ak zikr bi, incha Allah. Seyda, salaamaaleykum.
Waaw, Cheikh Seydou, ñu ngi nuyu àddina bi yëpp, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, bàyyiwuñu kenn. Balaa ñu nuyu kenn nag, ñu nuyu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Islam, di nuyu sama wasi, di nuyu Baba Bab Maaxi Al Khalifa, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu tamit suñu papa Al Amin, Mouhamadou Al Amin Niass, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbooloo bu fi nekk ñëpp, mbokk taalibe bi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit kilifa diine yi, kër yëpp, maa ngi dugg si kër yi pour ma nuyu la, ne la jàpp loxo, nuyu la, di la ziar, di la tatagal, di la wàccee sa wàccuwaay. Kon alhamdulilah, Soyibou, comme ni ko waxee, émission bi émission bu njëkk la, ñu jagleel ko Mawlana Cheikh Al Islam. Kon duñu def lu dul sant Yàlla, ñu ne alhamdulilah. Waaye tamit si ànd ak suñu cheikh bi muy Cheikh Ibrahim, man Cheikh Ibrahima Niass laay wax. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la tatagal, di ne alhamdulilah, di nuyu tamit mbokk taalibe yi fi nekk, di nuyu jullit yépp, ñu di wax nit ñi tam ñu xaar ñu, ndax ku si nekk dina ñëw sa kër, ñëw toog ak yow si jotaay mel nii, waxtaan ak yow tamit, xam li si biir ëtt kër kilifa diine yi. Du dara lu dul yokkute askan bi yëpp, ñu cee yokku. Kon nag ñu ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Seyda, jërëjëf ci nuyoo yu am solo yooyu. Xam nga junj nga ko léegi, incha Allah ci biir waxtaan wi ñoo ngi ko fas yéene ànd ak Cheikh Ibrahima Coulibaly Gambi. Moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi, moom ngeen seen nii ci sama càmmoñ. Bu soobee Yàlla moom la ñuy fas yéene àndal ci biir waxtaan wi, incha Allahu. Waaye xam ngeen ni ma leen ko waxee léegi rek, xam ngeen ni tamit jataay bi dafa war a xumb te dafa war a yaatu, incha Allahu taala. Kenn mënul wax Baay te waxoo azkar, waxoo tamit hayla la ci kër Cheikh Ibrahim Niass Baye. Kon nag li ñuy def mooy bàyyi Cheikh Assane Thiam ak ñi mu àndal ñu ubbeeg ñun ci zikrullah yu am solo yooyu nga xam ne moom ku ko dégg sa xel dem ci Medina Baye, kër maam Cheikh Ibrahim Niass Baye. Cheikh Assane Thiam, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله
لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
إلا الله، لا إله إلا الله.
Kooku mooy Cheikh Assane Thiam, di zikarkat ci kër Cheikh Ibrahim ak ñi mu àndal. Dégg nañu ubbi bu am solo boobu, xam naa ci kanam tuuti dañ dellu siwaat ca ñoom, incha Allahu taala. Léegi nag li ñuy def mooy ànd ak suñu gan gi nga xam ne tey moom la ñuy seqal waxtaan bi, muy Cheikh Ibrahima Coulibaly Gambie. Cheikh Ibrahim, gannaaw bañ la nuyoo, ñu bàyyi la yow itam nga nuyoo suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, incha Allah, ñu soog a sóoboog yow ci waxtaan wi, incha Allah. Cheikh Ibrahim, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi ustah bi ni'mati ala Bi kulli ni'mati ala ma wala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Wa radiyallahu an kanzil awliya wa tajil arifina saahibil tariqati tijaani wa imami Abil Abbas Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Wa an sirri sirrihi munzil tariqati sahibul faydati tijaaniya Abil Mahi Ibrahima Niass, Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Wa aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamian. Ñu ngi leen di nuyu, sëriñ bi di la fay nuyoo, di nuyu suñu yaay yaa Cheikha Mariam, di kontaan bu baax ci invité bi ngeen ñu invité tey fii ci Médine, ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu egg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Dañu ñu bëgg a xam ci Cheikh Ibrahim, xam naa duñ dajal lépp, waaye ñu jéem ci wax kem ni suñu xam-xam tollu rek, ndax Baye moom baxarul buxural, damay wax ne Baye moom su waxee damay wax ne lam yatru maqaali bi xaali, bu xasee boo wax mënatoo wax ba xam ba jeexal. Kon ñu ngi fas yéene wax kem rek li nga xam ne ni loolu lañ xam ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu lépp li ngeen ñu laaj, Yàlla may ñu fasaa ñu tontu ko ci barke yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Alkalimatu bayna yadayhi.
Incha allah, macha allah. Kooku mooy Cheikh Ibrahim Coulibaly Gambie, ci muxaddima boobu mu ñu defal. Macha allah, Cheikh Ibrahim, dañuy continuer ak yow, laaj la rek lan nga ñu mën a wax ci Cheikh Ibrahim Niass Baye, fan la ganee jamono ak kañ la ko def ak ci man at la ko def, ci maanaam ci misaal, fan la ganee jamono ci réew mi ak itam kañ la ko def, ban at la ko def ak maanaam ci ban weer la ko def, maanaam ci weer yi ñu mën a xam ci noo ñu ko mën a taale xaale, incha allah.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh bi, ñu ngi kontaan bu baax ci laajte bi nga laajte noonu. Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi gane àddina ci dëkk bi ñuy wax Taïba, nekk ci bokk ci Kaolack, foog naa ci suma juum. Mu gane àddina ci atum 1900, si bisu alxames la Cheikh Ibrahim Niass gane àddina, ci waxtu tàkkusaan ci la gane si àddina. Am na benn naar gànnaar boo xam ne sax mu ngi ci wéy Cheikh Ibrahim di wax ne bàyyi ñëwam gi mu ñëw àddina, su ñëwuloon àddina kon ñun ñëpp dinañ ñàkk am shahada ngir feeñ gi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu feeñ na ko. Kon soo ma laajee Cheikh Ibrahim fan la gane àddina, dinaa la wax Taïba Niassène, ci atum 1900 la gane si àddina ci bisu alxames. Loolu mooy li nga xam ne taarix la ñu jàpp ko.
Macha allah, 1900, kon dafay mel ni suñu doon tënk gane jamono Baye ak bi mu fiy jógee, ndax ñu bëri nee nañ 75 ans la def ci àddina. Loola kon dafay dajeeg ni kon 75 at moom la Cheikh Ibrahim Niass dund ci kaw suuf ci zahir. Loolu nag doon lu boroom xam-xam yi am ay tënk yuñ ci def, limu 75 am lu muy ubbi, am itam lu muy tëj. Loolu xam naa yéen ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu ilmu asrariya dinañ ci war a dellu si, xëy na danañ ci dellu si ci biir waxtaan wi. Waaye xam ngeen tamit ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass Baye su ganee jamono fokk dafa am lu ñu war a def ci moom, tàmbalee ko ci yaram. Yar nag buñ ko tuddee du lu rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax ne sama yar rafet na te Yàlla mi ma xam ne moo ma yar moo ko rafetal. Kon naka la ñu mën a ñëwee ci nga war ñoo xamal Cheikh Ibrahim ci nan la yaroo ak fan la yaroo ak kan moo ko yar?
Waaw, alhamdulilah, saa ñu ngi jaajëfal bu baax ci question boobu noonu, am na solo lool. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom moo wax ci mbind loo xam ne kenn yaru ko ku dul baayam, te génnul jàngi fenn fudul ci loxo baayam la nekkoon. Baayam moom buñ ko jëloon rek émission boppam la, ndax Maam El Hadj Abdoulaye Niass kenn la woon ci jàmbaari lislaam yi, kenn la woon ci azari tarixati tijaan yi. Waaye loolu rek doyut, di maamam Ahmed Niass nga xam ne mooy bàyyi Maam El Hadj Abdoulaye Niass, kenn la woon ci kàngami Mauritanie la ba nga xam ne ni ñëpp danguloon nañ ko. Kon bàyyi mun nañoo wax loolu lu mu donn la. Waaye duñ yem ci loolu rek, ci alaaxa bi nga xam ne moom nga wax muy yaru Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi mooy ki nga xam moo ko yar, comme ni nga waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla moo ma yar te rafetal na yar bi ma yar. Moom Cheikh Ibrahim mën nañoo jëfandikoo kalimaat boobu wax ne Yàlla mooy ki koy bàyyi mooy ki ko yar, waaye bi mu ko yaree ba pare rafetal na yar bi nga xam ne yar na ko ko. Ndax bi mu ko yaree dafay wax ne moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di wax ne ci lu ndaw ci la gis baayam muy bëgg yonent bi, ci moom la doonee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na su fekkee xam-xam ci baayam la ko doonee, ndax dafa juddu rek fekk baayam nekk cheikhu taalib di jàngale.
Nee na su fekkee njub la, dafa judd fekk baayam nekk ku jub, mu taggu ci loolu noonu. Mu ne kon lépp loo xam ne doomu aadama dina ko yor bi killi maanaa ismihi rek ñu ne yar la, mu ne moom mu ngi ko doonee ci ki nga xam ne mooy baayam Hadj Abdoulaye Niass. Maalaay Abdoulaye Niass nag dañuy wax ne ku amoon ëdëb la, moom rek suñu waxoon ne moom rek tegtal na Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne soo bëggee xam bàyyi ni mel, xoolal doom. Doom mooy ki nga xam ne mooy doon sirru ay waajuram. Kenn ci ñoom nag muy Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne baayam moom moo ko yar. Maalaay Abdoulaye Niass moom noonu kenn la woon ci tarixa tijaaniya bi, am ci cër bu mat sëkk njëkk loolu ci diina lislaam. Waaye mu ngi ko yar yar boo xam ne ndax baay moo wax ne moom baayam moo ko yar te mosut a génn ci kër gi dem jàng ji fenn fu dul ci baayam moo ko jàngal. Baay moo ko dalal ba ilal alif ilal yaa, baay moo ko dalal alxuraan, baay moo ko jàngal. Ba bi ñu waxante ne mujjanteel bi sax moom baay bi muy tukki ja dem ci réew yi nga xam ne moo nekk ci réewu arab yi, laaj nañ ko bi mu fa làqee arabam yi facha yooyu, dañ ko laaj na koy Cheikh Ibrahim, ndax da ngaa jàngee ci Misra? Mun a déedéet. Ndax da ngaa jàngee ci Xaayira? Mun a déedéet. Ñu ne ko fan nga jàngee? Mu ne man sama baay moom mooy ki nga xam ne moo jàngal, mosuma génn dem ci fenn di jàngi ji. Ñu ne ko ndax sa baay Xaayira lay jànge? Mu ne ko déedéet, sama baay maamam papam Alxa Ahmad Niass mooy ki nga xam ne moo ko jàngal. Kon soo ñu laajee Cheikh Ibrahim ci wàllu yaram, moom baay moom moo ko yar, mu rafetal yar gi itamit, mu yaroo ci keppaaru kër xam-xam, ndax kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass këru xam-xam la. Kon soo ñu laajee ci loolu, loolu dina mën a nekk lu ñu mën a tënk ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Macha Allah, loolu am na solo li nga wax ni Cheikh Abdoulaye Niass kenn la woon ci tarixa tijaniya. Loolu mënees na ko dëggal, ndax maanaam li ñuy wax ijaazaam mu nga bàyyi ko ca waa kër Cheikh na Cheikh Ahmad Tijani ca Fass. Ñii di wax ne Cheikh Sukayrij la, ñii di wax ni Maulana Mouhamadul Ghali la. Waaye loolu yëpp li ci am solo yëpp, histoire lu ci nekk daf koy andi te daf koy saxal. Waaye incha Allahu taala li ci am solo rek di ngeen ko am ci biir émission bi, incha Allahu taala. Seyda, yaakaar naa yaa ngi topp suñu waxtaan wi boobaak léegi. Dégg nga tàmbali beeg bokk yi fi jaar ak ni ñu jaare. Ñu bàyyi la rek nga am ci donte wala kalimatayn, donte ñaari baat la, nga indi ci say contribution, incha Allah.
Cheikh Soy bu loolu boo ñu si waxee dinañ kontaan. Nga wax si Mawlana Cheikh Islam, képp ku si wax am wax si moom dafay jafe, waaye bu ñu waxee si Baye, ala kulli xaal foog ñu sànni si ñuy kàddu. La mu wax dama koy dëggal, lu mu wax yëpp dëgg bu weex pegg la. Baye moo ko wax, nee na boo ko laajee mu ne kenn jàngalu ma ko dul sama baay, baayam kenn jàngalu ko lu baayam. Kon loolu alhamdulilah, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi ne jërëjëf Soy, ñu ngi lay delloowaat antenne bi.
Seyda Mariam, jërëjëf ci contribution yu am solo yooyu. Nañ delluwaat ci suñu zikkarkat yi, ñu seetal ñu benn xasida bu gàtt, bu xam naa sax mënuma wax bu gàtt, waaye boo xam ne rek dina méngoo ak mbiru télévision. Xam nga ci wàllu temps la ñuy dox moo tax, waaye ñu bàyyi leen ñu amaat fu ñu dugalaat rek, ñu barkeeloowaat ko incha Allah ci biir jotaay.
وعليكم من كل خلق سلام إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفخر إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام دفاع خلق إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفخر إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام دفاع خلق إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفخر إلهي طول الليالي.
هادي الأحباب بل بل بالي فقرب تميل ذا البلبالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفخر إلهي.
فاضيا إليهم وقرب بين أغرى الجفون بالتمال.
وعليكم من كل
لمن قديم زراه جبرائيل الأمينة طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفقر
كيف مرهي لمن قديم زراه جبرائيل الأمينة طول الليالي. وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفقر
نوره أول الوجود الوجودات فهو أصل الأصول والأنجال.
وعليكم من كل خلق سلام للوقف
وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام للوقف
ثم أتى على الديا وتجلى نوره في العبد الإله العلي.
وعليكم من كل خلق سلام للوقف
وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لفقر
Kon nag dégg ngeen sunu zikkarkat yooyu, loolu ñu andilaat bokk ci mbindum Cheikh Ibrahim Niass Baye. Ñu di leen gërëm bu baax, di leen sant. Bu ñu wéyee ànd ak Cheikh Ibrahim Coulibaly Gambi. Cheikh Ibrahim, wax nga ko léegi, Cheikh Ibrahim Niass mu ngi gane jamono, mu ngi ñëw feeñ ci réew mi, ci kër goo xam ne këru tarixa tijaaniya la. Waaye nag Yàlla daf koo jox ab jagle boo xamante nii jagle la boo xam ne képp ku bokk ci tarixa tijaaniya yaa ngi ko doon wër, di ko seet, di ko njëkkante ak di ko wut. Waaye Yàlla dogal leen lu ci nekk, Yàlla dafa am ku mu ko jagleel, mu jagleel ko Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Loolu nag lañ bëgg a xam fan la tàmbalee ak nan la tàmbalee ak naka la Cheikh Ibrahim Niass tàmbalee wooteem boobu nga xam ni moo ñëw ci kër baayam, ci loo xam ni ñëpp jàppoon nañ ni ña jiitu woon ñoo koy amee, waaye fekk ne moom la ko Yàlla dencal.
Waaw, alhamdulilah. Soxna bi, jërëjëf. Yaa ngi may laaj ci mbiru faydu bi nu mu ñëwee ci Baay. Faydu mbir la boo xam ne ci biir tarixa tijaan la génne, comme ni tarixa tijaan génne ci biir diine islam. Tarixa tijaan nag duur loo xam ne Baay moo ko nisiroon. Loolu mbir la bu feeñ ci biir tarixa bi nga xam ne Cheikhu Tijaan moo ko doon wax, waxoon ne taati faydatina ala saabihi xataa yadxula naasi fi tarixatina afwaajan afwaajan. Mu ne bu ñu demee ba sa kanam sama biir tarixa bi dina am lu ci feeñ lu tudd faydatu tijaan ya. Ci baatu fayda nag, ñu si ñu xamul bu baax, mooy loo xam ne dafa bëgg. Te bu ñu demee ba sa kanam di nga xam li tax lii bàyyi faydu bi, li tax ñu mën a gëm ne ci loxo bàyyi la ne, ndax ni bàyyi tàllalee dina lislaam, ni bàyyi tasaree tarixa tijaan ya, loolu bëggut a gaaw rek moo ko mën. Cheikh Tidiane jox ishaara yooyu noonu, junj yi xam naa ci lu ñuy tënk la rek, waaye lu yaatu la. Ginnaaw bi Cheikh Tidiane waxee loolu, ginnaawam nag ñu bëri woote nañ ko, Seydi Alioune Tamasini, ñu bëree bëri ñoo xam ne ci ba ci réew bi fii nii ñoo xam ne woote woon nañ ne ñoom ñooy borom faydu bi. Waaye condition yi nga xam ne Cheikh Tidiane waxoon na ko ci moo tax kenn ku si nekk si ñoom su demee ba mu yàgg dina xam ne man mii du man maay woote bi ma woote najaas la, waaye borom faydu bi du man. Ndax am na si ñoo xam ne woote nañ ko, ndax Cheikh Tidiane dafa wax ne faydu dina feeñ seen biir ci biir tarixa bi suñu demee ba si kanam. Ci ki muy feeñ ndaw buy am 30 at lay doon, te nit la koy lay nekk koo xam dafa am taxawaay, kanam bi dafa yaatu, foo ko gis dafay gàddu yët, day ak day kaalu, te foo gis dafa am fas. Bi mu joxe ishaara yooyu noonu nag te waxaat ci ba ginnaaw gi, yooyu yëpp neex na pour nit doon ko, waaye bi ci gën a jafe mooy buy kooku bu wootee loolu noonu, ñi koy gëm duñ bokk ay fi ñuy bàyyeekoo. Ndax nit mën ngaa woote ci sa biir mbokk ñu wuy si la, mën ngaa woote ci dëkk ñu wuy si la, mën ngaa woote sa biir réew ñu wuy si la, waaye woote àdduna yëpp wuy si la, loolu yombul. Cheikh Tidiane bu mu ishaara loolu nag, ñenn ci mag ñi, kenn ku si nekk ci ñoom bu wootee yooyu noonu, Bu demee ba mu yàgg gis ñu koy gëm mooy ñi nga xam ne ñooñu la dëkkal. Waaye bi mu demee bi soo demee ba mu yàgg nga xam ne lii nag dëgg-dëgg sama bos najaas la, borom faydu mu ngi ñëw. Kenn ci magi réew bi toogoon na ba mu yàgg ma bind benn xasida di wax ne fayda bi Cheikh Tidiane di wax buy ñëw day fekk nit ñaa ngi nekk ci tartar, ci xat-xat yu métti, nit ñaa ngi mar Yàlla, nit ñaa ngi bëgg a xam Yàlla, di dem di wër ay téere, di dem ci ay muslim, ay téere fiq yi bu nekk ñuy wër ne dañuy xam Yàlla. Waaye mu ne loolu taxul woon Cheikh Tidiane di ishaara, ndax mbir yi yépp mat na ba pare. Ginnaaw si loolu nag ci la Mawlana Cheikh Ibrahim nekkoon ci wetu baayam, mbir di ko doon gane si comme nu gane si yonent Yàlla Yunus, Yusufa ci papam. Waaye mu nekk koo xam ne baayam moo ko bëggaloon boppam, moo ko yar, waaye moo ko bëggaloon boppam, yoroon ko, nekkoon ak moom, mbir yi di ko wuy si. Yenn saa mu gént gént yu doy waar, wax ko baayam, baayam noppiloo ko comme ni ñu doon noppiloo yonent Yàlla Yunus, Yusufa. Bi ñu demee ba ci yàgg, mbir yi di ko gane si, am benn naari gànnaar goo xam ne ci tënk, benn naari gànnaar goo xam ne moom dem na ba mu yàgg mu bëgg a xam kan la Cheikh Tidiane doon wax ne faydu bi mu ngi ci loxoom. Bi mu takkee di wër ci àddina bi, wër ba fi muy tëj si fii ci Sénégal, Yàlla def mu daj ci, mu dal ci kër Maalaay Abdoulaye bu mag nekkoon fa. Mu ne dafa dégg ne fii nii am na taalibe Tijaan bu fi nekk, te ko moom ci tarixa Tijaan la nekk. Mu ñëw dal ci kër Maalaay Abdoulaye Niass, sërif la. Bi ñu fa nekkee, ñu ne mu waxtaan ak Maalaay Abdoulaye, ñu nekk di saafante, di saafante, di saafante ci lu yàgg. Nee na boobu ñu ngi fekk na bàyyi mu ngi nekk ndaw ci ni ñu ko mën a waxee. Nee na mu ne Maalaay Abdoulaye Niass nag damaa bëgg nga dajale ma sa njaboot yi. Maalaay Abdoulaye Niass di woo comme moom it si Hadj Abdoulaye Niass nit loon koo xam ne ko borom kës la woon, ku Yàlla mayoon la. Nee na mu woo njabootam bi, kenn ku nekk di ñëw nuyu ci sërif ba mu des Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Bi mu demee noonu, mu ne ko ndax sa doom yi nii rek lañ doy? Mu ne ko waaw. Mu ne ko amul keneen? Mu ne ko ah, am na kuñ ci wax mooy Ibrahima. Mu ne woon Ibrahima ñoom. Te kooku fi mu toll noonu ci tarixa Tijaan, moom mooy ki nga xam ne moom moo ci woon mbootu tarixa Tijaan yi bi ginnaaw Cheikh na Tijaan yi. Ñu ne bi mu séenee bàyyi di ñëw, moom naar bi dafa tiit ba sukk ay omam ci suuf di teertu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bi bàyyi ñëwee, mu téye loxo bàyyi di yëkkante ko ci bàyyi di jooy, di yëkkante ko ci bàyyi di jooy, te moom shérif la. Mu ne Maalaay Abdoulaye Niass nag mun nga maa may ma fanaan ak sa doom ji, même bu dee benn guddi sax lay nekk? Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Boobu Cheikh Mawlana Cheikh Hadj Abdoulaye Niass xam na ne kii nii am na lu muy ut ci Ibrahima yi, te xam na ne bu baax baay mi am na lu Yàlla def ci moom. Mooy mu nangul ko ko comme kàngam nañu ci tarixa Tijaan bi, mu may ko mu fanaan ak moom. Baay wax na ci làmmiñam mu ne guddi yu mu def ak naar boobu, naar gànnaar boobu noonu, mu ne dafa mel ne ku fanaan 40 guddi di saafante ak moom, ngir guddi googu nu mu yaatoo. Neen ci la bokk na ci lu ñu saafante yépp, kenn mënul ko wax ndax inna rijaalillahi ala saabim subur. Mu ne waaye bi ñu toogee diir bu gàtt, naar bi wax na ko ne ko lépp loo xam ne mu ngi woon ci Cheikh Tidiane, Yàlla def na ne ci tarixam bii ci sa loxo lay mujjee, yow Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye maa ngi lay ñaan bul ko woote mukk lu dul man damaa génn àddina nga soo koy woote. Bi mu waxee loolu, mu sartante ak Cheikh Ibrahim na ko léegi nag damaa bëgg nga bees la suma tarixa Tijaan. Xanaa loolu rek wane na ne bàyyi Yàlla may na ko, ndax ki nga xam ne sa bàyyi ci moom lay jëlee ndigal, kooku ñëw na la yow damaa bëgg nga jël ci yow ndigal nga bees la sama tarixa. Te bàyyi ñi ngi wax de boobu mu ngi am 13 at wala 14 at. Ci noonu ñu saafante, mu jox ko tarixa Tijaan, mu wax bàyyi na ko léegi damaa ngi lay ñaan nga may ma ba nga xam ne nii génn naa àddina nga soog a woote li nga xam ne mu nga war a woote. Bi waxee loolu mu dellu, naar bi dellu, bàyyi dem, ñu dem fàtte lu war a egg lu yàgg. Maalaay Abdoulaye Niass génn àddina, ñu yóbbal bàyyi Koosi, bàyyi nekk Koosi lu yàgg ba dem ba 1930 ci la faydu bi tàkk ci moom. Ñu xamal ko lu ñu xamal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne ko génnal nga woote, mbir yi jot na. Ba moom wax ne ne suma nuudi min xadaratul qudsi ya Ahmada faxruj yafuusu min kay animu. Damaa nekkoon ci biir xadaratul qudsi, ñu woo na ma yee Cheikh Ibrahim, génnal nga ñëw jëriñ ci jaam Yàlla yi. Ma xam ne ngànt amatul, ma ñëw woote faydu. Bi mu wootee faydu nag, nit ñi comprendre wuñ woon méthode bi mu doon wootee, ba tax na inkaar yi bëri woon na, mbir yi métti woon na ci moom, ndax xaaj nañ ko boo déggee ci benn wéytam wéyam sax.
Foofu sax laa jëm si woon ak yow, ndax bi mu wootee tam, woote boobu am na ay conséquences yu ci am yoo xam ni tax na ay nettalikat ci wàllu histoire di ko nettalee nu nekk, di wax ya ca xew, génne guñ ko génne ak yu mel noonu. Ak itam yooyu ngay wax muy ay xew-xew yoo xam ne xëy na ñi ko gënoon a jege mën naa am ci mbokkam, xëy na gisewuñu woon gisin woo xam ni mooy tax ñu mën a gëm ni lii Yàlla wàcce ci moom, moom moo ko war a yore, moom Cheikh Ibrahim. Kon dañ lay bàyyi nga wéy foofu noonu nga nekkoon, ndax dafa mel ni foofu nga doon jëm si Cheikh Ibrahim.
Dëgg la, waaw. Comme noonu moom bi mu wootee faydu, métti woon na ci nit ñi, ndax nit ñi comprendre wuñu woon méthode bi nga xam ne moom la faydu di demee. Ba tax na inkaar yi bëri woon na, ne am na benn waay bu nekkoon ci Saalum bindoon ci Baay xasida di wax Maalaay Abdoulaye ne leen yéen de Woote ngeen wëris loo xam ne seen baay Hadji Abdoulaye Niass woote wut ko woon. Baay mu ne ko yow de maa ngi lay wax ne la ne kooku su la waxatee loolu, wax ko ne ko ñun ci luñ nekkoon mooy si lu suñu papa nekkoon ci lañ nekk, ndax suñu baay ci alxuraan la nekkoon ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun tam ci loolu rek lañ nekk. Mu ne waaye loolu sax bu jarul ngay tontu mbir yi. Ñu dem bàyyi woote faydu bi, mbokkam yi am ñoo xam ne mënuñ woon dégg loolu, ndax bàyyi ndaw la woon ci niñ ko mënoon misaale, te ñoom ñu ngi woon ci kër gi, mbir bi gàññe si loolu. Waaye zalika fadlullah yutihi man yashaa, Yàlla moo yor ngëneel, moo koy jox ku ko neex. Yàlla jël ngëneelam jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Bàyyi nekkoon ci biir mbokkam yi, képp ku am aynil bashira boo ko xoolee xam ne kii mbóota ngi ci moom. Bi mu nekkee ci biir mbokkam yi nag, xëy na mu woote faydu, affaire yi métti lool, nit ñi di ko xeex, di ko ci ni ñu ko mën a waxee, di dal ci kawam, di ko gaañ, ba mu bind benn xasida di wax: masuhuri jëldi jihaaran ahra joni min makaani duna zanbin xayra anni hubbu taha fil jinaani. Moom mbiram yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax bi nattu yee rëy ci kawam sax def na lii yëpp sax mënut a ñàkk, ndax tawalla rasulillahi amrihi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam moo dëppoo suma mbir. Bàyyi mu ne génne nañ ma suma kër papa bi nga xam ne moom laa gënoon a bëgg, waaye waxee wut ko nag ci baatu ñooñu dañ ko doon xeex, ndax Yàlla su la bëggee liggéeyloo daf lay teg sa bopp bi tax nga génn. Loolu moo taxoon bàyyi Yàlla dogalee noonu ci diggante moom ak ay magam, ndax soo ko expliqué neneen ku dégg mun naa ne bàyyi dafa nekkoon ak magam yi, jubóowut ak ñoom. Bàyyi dafa jubóowoon ak ñoom. Bi mu gàddaayee ba dem Medina sax, wax nañu lépp lu mu xam ne amoon na ko ci gàtt, daf ko ñëw fekk xalifa Xaaji Abdoulaye Niass jamono jooju, ñëw na ko am nit ñee sama xaal moo tàngoon rek tax ma génnoon, xam naa ne Medina mënta xaj lew na, moo tax ma génn dem, waaye dara doxul sama diggante man ak yow, yow ginnaaw suma papa yaay sama kilifa. Ñu ne mu nekk bi mu génnee foofu nag di dem, ci la sadd bayit yi nga xam ne moom laa la doon wax léegi. Mu wax ne génnee nañ ma suma kër baay bi ma gënoon a bëgg, ndax moom foofu rek la xam, ndax wax naa la si ginnaaw ne la baay mooy ki nga xam ne moo ko yar. Mu ne génne nañ ma suma kër baay bi ma gënoon bëgg, tuur nañ suma deret bi, def nañ ma mboolem xeetu métital yi nga xam ne nit dañ koy def, def nañ ma ko. Waaye loolu yëpp soo ko gisee, ñoom comprendre ruñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom laay liggéeyal, moo waral loolu. Waaye moom comprendre na ci teel ne ku woote ci Yàlla faaw nattu dal la, ku woote ci Yàlla faaw mbir ay jëlaa gën a si la, ku woote ci Yàlla faaw moom ay noon ko, parce que Yàlla mbiram yëpp noonu la. Bàyyi woote ci biir mbokkam yi, mu demee noonu ci moom, ñu xaañ ko, tuur deretam, ba nu mu demee Medina sanc fa. Wax nañ bi muy dem sa Medina dafa sanc, juróom-ñaari nit la amoon àndaloon ci sahaabam yi ginnaaw ay waajuram. Bi muy dem foofu, ñu ne ñu ngi fa egg waxtu soo xam ne waxtu naaj bu tàng la. Bàyyi egg fa, ñu ne benn garabu gag moo fa nekkoon bu mag. Ñu ne bi ñu eggee, ñoom Baye Mbaye Niass ñoo doon, Baye Mbaye Niass magam la, moom mi nga xam ne mook Baye ñoo bokk ndey ak baay ci doomu Hadji Abdoulaye Niass la. Baye kooku la bokk ndey ak baay ak benn soxna suñuy koo xam ne ñoom ñett ñooñu la seen yaay bokk ak ñoom ci maasu jànq. Ñoom la amoon ci ñoom ñett, muy Baye ak soxna sos ak Baye Mbaye Niass. Baye Mbaye Niass nag Yàlla may na ko aynul bashira, mu teel a nangul Baye, xam Baye mii nag mbir bi nekk ci loxoom du loo xam ne moom moo ko woote, waaye mbir bu ko gane si. Moo tax bi muy dem Medina mu ànd ak moom daal di dem Medina. Bi mu eggee Medina nag, mag yi mu fa àndaloon, ñu ne bi ñuy dem boobu mu ngi métti woon, ñu ngi egg ci waxtu naaj bu tàng. Ci bi muy dem ci yoon boobu ci la bindee bayit bi ma xam ne moom laa doon wax ne génne nañ ma suma kër papa, gaañ nañ ma, lor nañ ma, def nañ ma nangam ak nangam, waaye loolu yëpp soo gisee ñu def ma ko, ñoom dañoo comprendre, waaye man xam naa li tax may def loolu. Te lii ci àddina bi ñëpp nangul Mawlana Cheikh Ibrahim, kon Baye xam na li tax mu doon def loolu. Bi mu eggee Medina nag, ñu ne ñu mag yi mu àndaloon ñu borom Pastef lañ, amuñ fenn fu ñuy fanaan, ne amul gi tax dara amul. Ñu jël garab bi di ko géx ba garab bi ba ñuy bëri seen loxo yi daggee na ci garab jooju. Ñu ne ñu defar place bu yaatu boo xam ne Cheikh Ibrahim nañ fa mën a toog. Bi ñu paree, mag ñi ñu ne suba de dañuy dem uti ji gi tax bu ñu sàkketee. Bàyyi ne leen ana Seydi Aline, ana diw, ana Maam Ibra Fall, ana nangam nangam. Ñu ne ñu ngi nii. Mu ne la leen malaan mi ñu wasif rek. Ñu ne waa ñun ñu ngi xiif ba commencé di jaaxle, sëriñ bi di ñu laloo malaan. Waaye ñoom dañ meloon ni Seydina Alioune wala Seydina Omar nu meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne su waxee duñ ci teg dara lu dul samihna wa ata'na. Bi Baye waxee, ñoom teguñ ci dara lu li Baye wax loolu la ñuy def. Biñ toogee wasifa, ñu ne biñ wasifa ba wasifa bi pare, ci la Baye jug taxaw rek sëddirlu na un gaa yi xool ko, mu ne leen xool leen jumaa ji, xool leen mbooloo yi, xool leen nit ñi rek. Ñu ne ñu ngi toogaloon jaaxle, ndax fu ñu xool ñu ngi gis garab. Mu ne leen maa ngi leen di xamal ne sama woote bii may woote ci yoonu tarixa tijaaniya, woote bii may woote ci diina lislaam, mbalaa moo daj rek fépp foo xam ne diina lislaam yegg na fa, tarixa tijaan yegg na fa, sama faydu bii may woote dina fa yegg incha allah. Bi muy wax loolu, mu xool mbooloo bi yërëm leen lool, parce que ku amoon ñeemante la ci nit. Mu ne leen maa ngi ànd ak yéen, yéen juróom-ñaar ñii, ñii da ngi néew la lool, yéen a ngi rafle lool, waaye bu ma noppee ci yéen dinaa leen bokkale seen àddina bi yépp, ba foo leen dem dajee fekk mbokk yi nga xam ne moo leen gën a mbokk yi ngeen di ba Sénégal. Te loolu mën nañ cee teg loxo, ndax tey foo dem ci àddina bi, Yaa ngi fa fekk koo xam ne bu la waxee ci Baay, yow da ngay naan man mi dëkk Sénégal sax xaw ma kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax loolu nag kon firnde la li nga xam ne loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim doon wax ñooñu. Kon mooy loolu, mooy li nga xam ne mën nañ koo tënk ci diggante génnam foofu noonu ak dem Medina Baayam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahim Coulibaly Gambie, ci noonu nga ñu tënkalee ni nga xam ne noonu la Baye woote fayda bi ak ni mu ko dikkee ak laata mu koy dikk yan mandarga la feeñoo ba mën a yegsi ci lu ñu mën a xam. Ñu ngi lay sant bu baax ci loolu. Mais ba léegi dañuy des ci wàllu fayda boobu, ndax faydatu tijaniya dafa doonoon lu jaaxal àddina, waaye Yàlla def bàyyi ci ndimbal lu ko suñ boroom dimbale dem ba génne ko réew mi, teel koo génne réew mi sax, mu tasaaroo ci bitim réew. Teel a génne réew googu mu ko teel a génne réew mi, fan la jaare ak nan lañ ko mën a màndargaale ba xam intégration bi nga xam ne Baye def na ko ci international, fi mu jaar ba yegg si fi mu yegg si tey jii, Cheikh Ibrahim?
Waaw, alhamdulilah. Soo ma laajee Baye nan la def ba tasaare tare fayda tijaani, loolu dina mel ni lu yomb waaye dina mel ni lu jafe, ndax Baye boo tënkee ci tare fayda tijaani dafay mel ni benn mbir rek la doon liggéeyal. Te ñetti mbir la Baye doon tasaare. Benn mooy diina lislaam bi nga xam ne judd na fekk ci ay waajuram. Ñaareel bi mooy tarixa tijaani bi nga xam ne fekk na baayam nekk ci ku mag, bi nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñooy njëkk a am ijaaza itlaq fii ci réew mi, nga xam ne dañ jógee fii dem ba Fass dem sàkku ji. Kon ak fayda bi nga xam ne Cheikh Tidiane moo ko ishaara woon, mu ñëw feeñ ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim. Comme ñetti mbir la yoroon yoo xam ne benn bu ci nekk ci ñoom amul woon ngànt pour mu tasaare ko. Baye nag tukkeem ba njëkk ci nuñ ko mën a waxee Gàmbi la, parce que Gàmbi Baye moo ko miinoon di ko fa daan yóbbu. Baye Hadj Abdoulaye Niass gàddaayoon na dem Gàmbi ci yoon yu bëri yoo xam ne ba muy dem dafa àndoon ak Baye. Waaye comme Sénégal mooy Gàmbi, Gàmbi mooy Sénégal, duñ wax loolu. Baye luñ tàllal daal wooteem bi ci gàttal mooy bi mu jógee 1937 aji aj bi nga xam ne képp kuy jullit rek war na la. Bi mu demee foofu noonu nag ci aj boobu ci la saafonteeg ay kàngam ñu bare bari ñoo xam ne jël nañ ci moom ay wax, jël ci moom xam-xam, bees laat yu bari ci moom, ndax Baye dafa déggoon jamono. Ndax ni ñuy waxee ne moom mooy borom jamono, mooy borom jamono, borom jamono bu ñu ko waxee ne teewul na Yàlla rek mooy borom jamono. Waaye Yàlla ci nguuram lay beddi leen nit ñi, ci mayam yi lay beddi leen nit ñi, ci mboolem cëram yi lay beddi leen nit ñi. Cheikh Ibrahim nag radiyallahu anhu bi muy jógee fii di dem aj dafa jëlee intention dem aji ji. Aji rek la ci jublu woon. Waaye comme moom waxoon na bu yàgg ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy bayal baayam ci Koosi, waxoon na ko: yow Baay, maa ngi nii di la bayal fii di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye balaa moo yàgg rek di nga gis buuri àdduna bi yëpp di ma xidmaal. Moo am ki ñuy wax Abdoulaye Bayero, comme mënuñu expliquer aj bi te jaaruñ ci foofu. Benn buur loon bu nekkoon Nigeria, ku mag Nigeria, ñoom yëfi buur dañ cee nekk ba léegi. Abdoulaye Bayero nekkoon ci Nigeria, nekkoon fa buur. Buur yi daañu aji ji màkk, waaye moom dafa nisoroon ñetti mbir. Benn bi moo wax moo mu ñaanoon Yàlla pour mu nekk buur. Ñaareel mu ne su nekkee buur bëgg na dem aji ji. Ñetteel bi mu ne su ma aji jee bëgg naa daje ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy xutbu zamaanu jamono ji, nga xam ne mooy mbóotu Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. Léegi nag bi muy falee nekk buur, mu ne ah, man li ma ñaanoon Yàlla, Yàlla may na ma benn, mooy nekk naa buur. Léegi li ma dese mooy dem aji ji. Bi ko Yàlla dimbalee ci mu dem aji, ndax aj moom damay wax ne ñëpp ku bëgg, waaye Yàlla nekk ñëpp la ko may. Mu dem aji ji. Bi mu demee aji, Yàlla def ko ba mu nekkee di jàpp ci buumu kaaba gi, ci la xelam ñëw ci lim ne maa ngi doon ñaan Yàlla, Yàlla may dajale ma xutbu zamaanu jamono ji, ki nga xam ne mooy mbuut Cheikh Tidiane. Bi muy waxee loolu noonu, ñu ne mu dem Medinatu Munawwara, mu daje fa ak Cheikh Ibrahim. Ñu ne bu mu fekkee Baye toog, daf ko wax ci baatu arab: wa zuru annaka anta, ci baatu arab. Mu ne ko dafa mel ni ki ma doon seet yow la. Bàyyi na ko yow la ci lan? Ndax koo mës a gis xamu ko, xamul la. Bàyyi na ko yow la ci lan? Mu ne ko kon yow la. Bàyyi na ko yow la ci lan? Mu insisté waat na ko damaa waxoon nangam, wax ko géntam, wax ko nangam, na ko ki ma doon seet yow la te amul sikk na yow la, parce que raw di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko yéene woon. Baay jox ko loxo, mu saafanteeg Baay. Baay nangul ko ko, mu wax waxtaan ak Baay. Buur ba nag ku màgg la woon ci ñoom, parce que dañuy wax ne buuru Nigeria su daan génn, nit ñi dañ daan sukk ci suuf di door ay bali fital na suuf dalal, ku màgg mooy dox ci sa kaw. Bu doon aji si màgg, aji ji màgg, 50 nit la daan àndal di aji si, ñëpp nekk ay bëkk néegam. Da doon du doon dox mukk lu dul dañ ko doon téyel yërëm bi ci gàttal, maanaam ku joxoon cër la daal, ku ñu wegoon la. Bi mu dajeeg Baay foofu nag, mu bëkku néegu Baay ci biir aj bi ngir Jébbalu na ci moom, def na Baye sëriñam, mu jox téye Baye, téyel ko sa valise am bi, téyel ko. Ci biir aj bi nag, ñenn ñi nga xam ne ni fekke wuñu woon loolu, ku ci dajeeg sa morom na ko: "Ah, yow yëg nga ne buur bi dafa jébbalu ci benn sëriñ bu nekk Sénégal?" Mu ne: "Yow, buur bi kan mooy si kan lay jébbalu? Ki nga xam ne nii Yàlla moo ko jox cër, ki nga xam ne ku màgg la, ku nga xam ne ñëpp ko àdduna la jiite." Parce que Nigeria tey ku ne xam na ni mel. Kooku kan ci ginnaaw kan lay boot? Bi ñu waxee loolu, ñu ne: "Ah, baax na, nañ dem ñu xool." Ku dem ba mu yàgg gis ñooñu ñëw, 50 yi nga xam ne àndoon nañu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bayero, ñëpp mujjee bootu ci ginnaaw Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye mu ne buur bi dañul di ma bëkku néegu ba keroog aj bi di jeex. Ah, muy ñibbi, mu ne ma: "Damaa bëgg nga gane si ma Nigeria." Baye mu ne: "Man xaw ma woon sax fii Nigeria." Nee na mu jógee si ñib si Sénégal. Boobu Sénégal ba mu fi ñibbisee, ñu ne Saloum lekk bu fa gën a riche ci jamono yi, pour xamal la ne mbir dafa métti woon, lekk bu fa gën a am doole mooy new. New mooy lekk bi nga xam ne moo ci gënoon a neex. Baye nekk fi ci lu yàgg di bàyyi, di liggéeyal papam, nekk ci tool yi, nekk ci daara ji, nekk ci mbir yi ba mu yàgg rek, mbir yi mat nag, mu téye saagam, jaaraat ci Gambie ba jaar ci yoonu suuf yi ba egg Nigeria. Bi mu yeggee Nigeria, ci nuñ ko waxee, ñu ne Baye dafa yegg, parce que ku ne xam na tey ba ne si koy jaar pour mën a yegg ci moom. Ah, waaye comme moom buur bi taalibeem la rek, taalibeem la comme fii, mu egg rek ne buur bi lay seet. Ñu ne ko: "Buur bi ndax daf laa bindal kayit?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Déedéet." Mu ne: "Waaye buur bi suma taalibe, boo leen ko waxee ne ko Alaaji Ibrahima Niass mu ngi koy seet, dina ñëw wuy si ma." Bi mu waxee loolu, ñoo ñu ree, parce que buur bi xam ñoom fi ñu ko teg, jàpp nañu buur bi warta jàpp ci kenn. Bi ñu waxee noonu, kenn ci aj bi, ñu ne kenn si ñi nga xam ne ni dafa bokkoon ci aj bi, moo gis Baye ngi wax ak ñoom, kooku daw dugg ci biir. Bu mu dëggee ci biir, wax buur bi ne ko: "Sëriñ bi ñu dajaloon ci aj bi ñëw na." Ñu ne keroog lañ gis buur bi dox ak tànku neen, keroog lañ gis buur bi sol dox génn ci biti solul kaala, keroog lañ gis buur bi di daw te kenn topp ko. Ñu ne mu daw génn ci biti daw. Baye mu ne bañ naa sax ngir moom mbiri àdduna itteelut ko woon moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne ba buur bi yegg see fekk ma ma taxaw may wax gardien, Baye mu ne buur bi moo sukk ci suuf jël suma saag bi, waaye mu ne dama gaaw yëkkati ko parce que man àddina taxu maa jóg. Nee na bi ñu waxee noonu, ñu buur bi jàpp saag baay bi, bëkk ne ko ñëpp ànd ak moom, parce que jaaxle ne mosuñoo gis loolu ci moom. Ñu ànd ak moom dugg ci biir. Buñ duggee ci biir, ñu nekk fa ci lu yàgg, ñu jëflante moom buur, jëflante buur. Ku dem gane ji buur, xanaa ganum buur nu mu neexee nga nekk sëriñam, di nga fa bëgg a yàgg. Waaye moom wax na ne moom du fa yàgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay liggéeyal. Mu nekk fa ba juróom-ñaari fan la fa def. Bi mu fa nekkee, mu ne buur bi ne ko: "Ndax yéen seen réew bi dama bëgg a dem, waaye dama bëggoon xanaa seen réew bi amul ay borom xam-xam, nga wool ma leen, ma laaj leen, ma dem seeti ji leen, waxtaan ak ñoom." Buur bi ne ko: "Yow sëriñ buur nga, doo dem seeti ji kenn. Da ngay toog moo xool ñi ëpp xam-xam ci biir Nigeria, mu woo leen ñëw wuy si la fii ci palais bi." Bi ñu waxtaanee ci loolu, Abdoulaye Bayero woo 70 personnes wala 75 personnes ci lim, ñu ñëw wuy si ko, ñoo xam ne takk nañ ne ñii moom ñu mat sëkk lañ ci Yàlla, ñu xam, ñu am xam-xam lañ. Ñooñu bi ñu ñëwee ci palais bi, ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ci kër buur bi, ñoom ak Baye, bu ñu laajee Baye si xam-xamu sharia, Baye tontu. Bu ñu laajee Baye ci xaqiiqa, Baye tontu. Lu ñu laaj Baye ñu tontu, te Baye du jaxase biir, ndax bi zaahiri sharia la wax, wa nuuril mubiin ak rubbi salikina bila sakin wala rayb. Man sama mbir bi daal, ku ci rax leneen lu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alxuraan la ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ci rax leneen rek yaa ko ci rax, waaye loolu ma nekk ma ci loolu. Bi mu laajee nag, bi ñu ko laajee ci mbiri Alxuraan, mu tontu ci, ndax wax na ne moom ñaari sëriñ la am: sëriñam ci Alxuraan ak sëriñam ci sunna, maanaam sëriñam ci xaqiiqa ak ci sharia, ci islam. Sëriñam ci kii mooy Alxuraan, beneen bi mooy Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. Te wax ne moom mook Cheikh Tidiane mosuñoo tàqalikoo benn laxza, mosuñu koo tàqalikoo. Bi buur bi ñu laajee Baye, Baye tontu, ñu laajee, ñu posé ay question, buur ñu fa nekkoon jug nag nangu ne ci borom xam-xam ne ñun ñoo jox ko loxo. 75 wala 70 personnes yooyu nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wuy si Baye, bi ñu fa jógee ñu jox Baye loxo, nekk ay taalibe. Ñooñu nag 70 personnes yooyu ñoo jaar Ghana, ñoo jaar Mauritanie, ñoo jaar Mali, ñoo jaar ci réew yi nga xam ne nii réew yi Afrique yi nii su bare bare. Am na réew yoo xam ne sax Baye demut fa, waaye ñoom ñoo fa yegg, taalibeem yooyu noonu tasaare fa, ndax Baye jox na leen ci mbóot bi nga xam ne moo nekk mbóot fayda.
Macha Allah.
Bi ñu demee nag ba si Abdoulaye Salaga, ndax dégg naa ñu ne Abdoulaye Salaga sax bokk na ci ñi nga xam ne bi muy jugee, bi muy ànd, dafa jugee nag baayam ci Nigeria, de gane si Baye, ñu jaar ci àll Mali bi, baayam dee mu suul ko ci àll bi, ñëw gane pour na ñëw seet si Baye. Bi mu ñëwee mu ne Baye na ko: "Yow an sa papa?" Mu ne ko: "Sama papa dafa dee ci yoon, waaye du ma teree ñu ma ñëw ziyaara si la, moo tax ma bàyyi ko ñëw, ma denc ko pare pour na ñëw ziyaara si la." Baye na ko: "Yow yaa def loolu?" Mu ne ko: "Boo dee la di nga gis tey moo taalibe ci biir Nigeria." Baye noonu la def, jëflante ak ñooñu, ñoo tasaare fayda tijaaniya ci yenn réew yi nga xam ne mooy Mali, ay Burkina, ay Ghana, ay Togo, ay yeneen réew yi bëree bëri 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 bëri. Ginnaaw si nag ci la Baye xam ne ngànt amatul, mu jël saagam di wër ci réew Afrique, di tukki tukkam yooyu nga xam ne wax na ne Awlatul bihar shahirati way na ni awlatul xura wal mun na balxal jibaala ruumu riddal baari li surati diinihi. Man Baye dinaa tukki, waaye li may tukki, sama tukki benn cër doomu aadama nekkul ci. Parce que tukki, benn arab nee na tukki am na ay ngëneel, jugal nga tukki. Tukki yan ngëneel la ci ne? Mu ne di nga am xam-xam, di nga xamante nit ñi, di nga am alal, di nga xam àddina ni muy tëddee. Mu ne Baye mu ne na waaye yooyu yëpp bokkul ci sama tukki. Mu ne ñu ne ko sa tukki gi lan nga ci namm? Mu ne li ma ci bëgg rek mooy won ndaw yi ñëw sama ginnaaw ne leen ne man liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa, ci njub laa nekkoon, ci lii laa nekkoon. Képp ku nekk ci loolu xamal ne ci sama agaf la nga nekk ak man. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jaroon tukki Baye. Baax na tukki mi daal benn cëru doomu aadama nekku ci, uti ci xaalis, uti ci mbooloo, uti ci dara. Lu mu bëgg rek mooy fu mu fekk ku bëgg a jub rek mu jubal, ku mu fekk ku am xam-xam rek, bu fekkee jar na mu dolli la, mu dolli la, samp la foofu ngay liggéey lislaam. Fu mu fekk nit ñi di daf nag su noonu, di naan sàngara wala yu demee noonu, wala di jaamu leneen lu dul Yàlla, mu ñëw xamal leen baatu shahada yi, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah, matal la daal di dem. Kon Baye mission am ci tukkeem yooyu loolu la woon. Daf daan tukki ngir jëriñ nit ñi, da daan jëriñ tukki ngir tasaare diina lislaam, da daan tas tukki ngir liggéeyal yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Aha, ñëw nga bu baax a baax a baax ci wàllu intégration ak ubbeeku bi nga xam ni Faydatu Tijaaniya ubbeeku na ko ci réew yi nga xam ne rawatina suñu réew yi Afrique de l'Ouest yi, tàmbale ko ci Nigéria jàpp Ghana. Président Ghana boobu ñuy wax Kwame Nkrumah ñëw na ba fii seet si Cheikh Ibrahim Niass Baye fii ci Sénégal. Loolu doonoon lu rëy ca booba jamono, ndax ñi ko amoon barewul woon. Loolu nag mooy wéy ba léegi si. Kon daañu dellusiwaat ci yow léegi incha Allah. Seyda, boobaak léegi yaa ngi noté, xam naa point yi. Ñu bàyyi la rek nga def sa beneen contribution ci topp gi ngay topp waxtaan wi incha Allah.
Soyibu, Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Waxtaan bi fasaana, am na njëriñ, am na solo, te gis nañu maîtriser nga lool Maulana Cheikh al Islam, te ndawu Baay yëpp defe naa maîtriser nañu histoire Maulana Cheikh al Islam, te loolu moo ci am solo. Boo gisee émission bi ñu koy def pour ndaw yi mun a topp seen diine, mun a topp tarixa yi, mun a topp Cheikh seen sëriñ. Ñun nag comme ñun suñu sëriñ mooy Maulana Cheikh al Islam, ñun nag ñu ngi ñaan ndaw yi ñu déglu histoire bi, mun a topp histoire yi, ndax histoire dañ ko def pour kii bi, programme bi pour topp kilifa diine yi, ëtt kër kilifa diine yi nañu wax. Kon yal nañu Yàlla dimbale ba ñu mun leen topp. Tey dañuy ne dégg bu la xaw ma lan nañ koy woowee, bu la baax tëyee àndal ñu bon, bu la baax tëyee, waaw, àndal ak ñu baax. Yàlla nañu ko Yàlla defal si barke Mawlana Cheikh al Islam, te gëm nañ ñu suñu kilifa diine yëpp Yàlla dimbale na leen, may na leen si Yàlla. Kon alhamdulilah, bi si kanam ñu delloo antenne bi, xam naa si kër kat yi.
Macha Allah. Ndeysaan Moussa, Ibrahim ak mbooleem ñi nekk ci réalisateur, maanaam ci réalisation bi, ñi ngi leen di gërëm ñoom tamit bu baax a baax, ndax xam ngeen ne genre émission yu mel nii réaliser ko dafay xaw a ànd ak ay coono, waaye terewul coono yi li muy metti metti ñoo ngi ko ànd ak ñun di taxawu jataay bi ni mu waree. Bala noo wéyaat ak sunu zikkarkat yi, Cheikh Ibrahim, seetlu nañ Faydatu Tijaaniya ca na ko Cheikh Ibrahim Niass wootee woon ak ña ko toppoon. Loola di dox ba léegi si, ndax léegi dinañ ci am yuñ ciy seetlu yoo xam ni léeg-léeg mu am, ndax léeg-léeg nga gis ku nit ku yor nit, maanaam ku yor fayda bi di ko doxal ci aw nit ba mu yàgg am keneen ku feeñ ci biiram wala sax ci wetam, daal mel ni daal da koy maanaam daal lam tegoon ne loola mooy yoon wa, day mel ni moom dafa génn loola dugg ci leneen, mel ni la mu nekk léegi moo gën a wér, maanaam daal mel ni marxala yi dañ koy xaw a beesal. Léegi nag loolu ban lan la mën a andi ci fayda bi, lu koy jariñ, lu koy yàqal la, wala luy yàqal ñi nga xam ne ñoo ci nekk, wala lu leen di jariñ la? Nan la ñi nekk ci fayda bi mën a taxawee ba mucc ci gàllankoor yi nga xam ne ñoo nekk ci yooyu nga xam ne léeg-léeg mu wuute tey feeñ ci liggéeyu fayda bi?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee, maa ngi kontaan bu baax ci laaj, parce que laaj bu ma ñor la, ndax fu mu toll nii ñu bëree ngi woote ci mbiru faydu bi, te Baye def na waxta fi zamani ak sini ku bàyyi faydu bi wuy ji leneen rek, bàyyi mu ne kooku dafa juum, ndax man li ma woote njub la, dëggu la, xam-xam la, leneen lu dul loolu soo ko wootee sa yoon la. Ni nga wax nag dëgg la, mbir bu nekk day am ñoo xam ne dañ ci nekk jub, comme ni sëriñ bi wax sànq ne su la mbon tëwee àndal ak ñu bon, su la mbaax tëwee àndal ak ñu baax.
Mbir bu nekk nag am na si ñoo xam ne dañuy ñëw pour defar, te am na si ñoo xam ne dañuy ñëw pour yàqu. Waaye teewul képp koo am xel war ngaa xam ne dëgg a ngi nii, caaxaan a ngi nii. Te bàyyi mbiram yi dafa leer layluhu kan nahaar, guddam yi sax ñoo gën a leer bëccëgam yi. Ndax ki nga xam ne woote wu lu dul Yàlla, woote wu lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woote wu lu dul Cheikh na Tidiane, kenn gisu ko muy def leneen lu dul loolu. Bàyyi tëggul, tëgg sax la doon xeex. Kon bàyyi nekkul ci yëfi caaxaan, caaxaan la doon xeex. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci sa mbiru bopp, dëgg dëgg fa neex Yàlla, woote ko sa mbiru bopp rek. Parce que moom mi nga xam ne bàyyi képp koo xam ne tey man sama wax ji sax sama suufu bakken gaa ngi ci, waaye moom mbiram gi nee na wasaane ilaahi nafsiya dëhra la ura. Bàyyi mu ne sama mbir yi lenn bakken amul ci cër, benn bakken nekkul ci lépp. Bàyyi nekkul koo xam ne dafa fekk dafa woote loo xam ne nekkut fi woon. Dem fi dafa fekk ay ñu mel ni baayam Hadj Abdoulaye Niass wala ñeneen ñu baax ñu nekk ci réew mi, Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Sidi El Hadji Malick Kaza ba mu jeex, dafa fekkoon ñooñu nekk ci diine lislaam di liggéey liggéey bu rafet. Bi mu ñëwee mu roy leen ci loolu, liggéey ci liggéey bu yaatu ba àdduna yëpp nangul ko. Kon li muy tegtale mooy képp koo xam ne nekk nga ci dëgg, bu la àdduna bi yëpp wonoon ginnaaw, bis dina jot ñoom ñu topp la. Waaye boo nekkee ci jubadi, nekk ci ba àdduna bi wuy si la tamit, jàppal ne bis a ngi ñëw si bisi ñëpp nañ la woon ginnaaw ba mel ne mosoo woon am. Bàyyi lu mu woote dëgg la. Daf ne mbiram bii, comme ni ma ko waxee sànq, bi zairi sharaa wa nurul mubin arubi salikina bila sakin wala riyabi. Kan mooy suma taalibe? Bàyyi mu ne suma taalibe mooy ki nga xam ne day julli julli juróom, day woor weeru koor, day natt azaka di ko saraxe, soo amee lu mën a aji jee màkk mu dem aji ji, di rafetal jëmale ci jullit ñi, bu mu am ute ak mboolem jullit ñi, nañ jël jullit yëpp def leen ay mbokkam, def leen ay xaritam, na jël yoon ci Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam def ko wéttalam, bu mu jël keneen def ko def noonu, na jël bakkenam gi def ko muy noonu boppam gi. Kooku mooy suma taalibe. Moo tax bi muy tagg taalibe mi di wax, def na yu xaadiru ni fitiyaani sidqin xatallasu ilallahi xastan lan na muuta wala naxya. Dëgg-dëgg man de bàyyi ñu bokk ci man ne sumay taalibe lañ, ba wax ne sumay taalibe lañ, te man nangu naa ne sumay taalibe lañ. Bàyyi mu ne ñu taggee naa leen baatu fitiyaan. Fitiyaan sëriñ bi xam nga ne lu kawe la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam taggee na ko Seydina Alioune. Arab sax buy xool jigéen bu rafet dëgg da koy taggee na ko fitiyaan, buy tagg waxambaane bu am njëriñ da koy naan fitiyaan. Lépp loo xam ne lu tedd la suñ koy tagg dañ koy wax fitiyaan. Bàyyi kalimaat boobu la jël taggee ko ay taalibe. Waaye ñan ñooy fitiyaan yi nga xam ne ñoom ñoo tax Baye doon wax? Léegi nag Baye mu ne ñooñu nga xam ne ay fitiyaan lañ mooy ñan? Mu ne ñooñu yu xaadiru ni fitiyaan si nañ xadax lasu lan na muuta wala mu ne ñooñu dañoo ñi nga xam ne dunduñ deewuñu. Mu ne ñooñu dunduñ ci àddina ba mel ni ñoom fii la ñuy sax, déedéet. Mu ne waaye deewuñ ba duñ jëriñ waa àddina yi tamit, ñu ngi dund ci àddina di lekkandoo nit ñi, di naanandoo nit ñi, di jaxasoo ak ñoom. Mu ne waaye di leen tëbb ay ngëneel yoo xam ne ak njëriñ yi goo xam ne ci ñoom képp ku leen xool rek xam nga ne tey boo xoolee mbooloo gi, xale yi ndaw yi nga xam ne ñëpp ngi ànd Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne li dëgg la. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee, ndaw yee ko gëmoon diine islam. Benn borom xam-xam nee na li ko gën a jaaxal ci lislaam, ay ndaw ñooy ñi nga xam ne ñoo ko taxaw. Ndax Seydina Omar, Seydina Alioune, Seydina Ousmane, bi ñu ñëw ci yonent bi ay ndaw la ñu woon, waaye tey ñoom ñoo taxaw diine lislaam ba mu yegg si ñun. Bàyyi mu ne ndaw yooyu noonu nag gis naa ni sama biir mbooloo bi mooy ñi nga xam ne lan na mu tawalaa nax yaa dunduñu deewuñu. Dunduñu deewuñu mooy ci àddina gi ñu nekk di jaxasoo ak nit ñi, di saafuwante ak ñoom, jeexuñ ci loolu, ñu ngi jëriñ nit ñi. Ndax léegoo-léeg am na koo xam ne boo ko fekk jiwul ci lu lam nekk, safaan sam nekk, doo ko mën a génne ci loolu indi ko ci lu baax, faa nga fekk ci loolu jubanti ko. Am na koo xam ne nag moom ni mu mel noonu rek la mel, ñi weddi woon démb ñuy weddi tey, loolu kenn mënu ci dara. Waaye maa ngi leen xamal ne bàyyi li mu wax nii, li mu indi nii dëgg la. Te al amru juddun wa laysa al azal, mbir du dëgg la, du font. Képp ku ci nekk sa mbiru bopp di nekk sa yëfi caaxaan, yaa xam noo koy tuddee, moo xam muy tëgg, moo xam muy ay mbir yooyu woote, wooteel sa woote te bañ ci dugal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Parce que Baye bi mu fi nekkee woote, ñëpp a ko nangul. Yow lu tax nga woote, ñii nangu la, ñuy weddi la, ba yow ñi nga bokkal benn place ñu weddi la. Kon yow li nga woote xam nga ne bokkul ak li nga xam ne loolu Mawlana Cheikh Ibrahim woote woon.
Mu ngoog, loolu leer na, macha Allah. Xam naa dañuy njëkkante waxtu wi, waaye mënuñoo ñàkk a wax ci Cheikh Ibrahim Niass Baye, ci bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëggam Cheikh na Tidiane, ak bëggam alxuraan. Xam naa ñett yooyu dañu koy boole rek mu doon loo xam ne dañ koy tënk, ndax émission bi xam naa dina fi dellu si waat ay yooni yoon dinañu kii, waaye mënuñoo waxtaane Cheikh Ibrahim Niass te waxtaane wu ñu bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam sopp gi mu sopp Cheikh na Tidiane, bëgg gi mu bëggoon alxuraan itam, yaakaar naa mënee su koo ñàkk waxtaane. Yooyu tomb nga defal ñu ci ay tënk rek, incha allahu taala, macha Allah.
Wa alhamdulilah, Cheikh Maïbou, laajte bi am na solo lool.
Benn bi mooy mbëggeelam ci Cheikh Tidiane, ak mbëggeel bu mu bëggoon alquran, ak mbëggeel bi nga xam ne mu bëggoon na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel goo xam ne foo ko waxee ci biir taalibe Baay, kenn ku ci nekk am lu ci biir xolam. Mbëggeel googu la Baay tëbb mbooleem taalibe mi. Waaye damay wax ne mbëggeelam ci Cheikh Tidiane daf ko doon ci baayam. Hadji Abdoulaye Niass ku bëggoon Cheikh Tidiane la. Ba daf daan wax ne man Abdou, lépp lu ma am ci téere, Cheikh Tidiane laa koy dénk. Fekk téere jinax yi dañ daan lekk téere mi, parce que boobu téere yombut woon. Soxnaa mi ne ko: "Maalaaji, jinax yaa ngi lekk sa téere yi." Mu ne leen: "Man du ma dàq benn benn jinax, sama téere Cheikh Tidiane laa ko dénk. Balaa jant bi sor nga gis Cheikh Tidiane jëflante ak ñoom." Ñu ne dañuy xëy, jigéen yi di bale jinax yi rek, dañuy xëy jinax yi di jigéen di bañ di bale ki jinax yi. Ngir lan? Ngir fu mu toll woon ci Cheikh Tidiane. Ki nga xam ne dem na ba mbiri téeram sax Cheikh Tidiane la koy denc, boo waxee ne dénk naa ko Cheikh Tidiane, ñu xëy gis loolu, kon xam ne ni ko am cër Cheikh Tidiane la. Waaye pour wan la rek, lu ndaw la, waaye sew solo boo xam ne pour nga xam ne Baye dafa doon mbëggeelu Cheikh Tidiane ci waajuram. Bi mu ñëwee moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wax na ne moom lim ni mu mel ak Cheikh Tidiane ak ni mu mel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba wax ne sara sirru fi haykalil waruwaay, ñaari mbóot yi nga xam ne mbóot bi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tuxalu ci Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu, waaye dafa mel ni ñaari mbóot yooyu yëpp sax dafa feeñ ci man. Mu ne yow mu bëgg a gis Cheikh Tidiane, bàyyi mu ne bul am jaaxle, ñëwal ci sama kër. Boo mënee jàkk, boo amee aynul basira, boo mënee jàkk, di nga xam kan, di nga gis Cheikh na Tidiane ci loo xam ne amul benn ginde. Kon kooku ku am cër ci Cheikh Tidiane la, ku bëggoon Cheikh Tidiane la. Mënoon nañ cee wax lu yàgg ci diggante moom ak Cheikh Tidiane yi, waaye comme nañ koy tënk. Ñu wax ci diggante moom alquran. Bàyyi ku sori woon ci alquran la, ku bëggoon alquran la, ndax dafa fekkoon baayam Hadji Abdoulaye Niass di bëgg alquran, di ko jàngale. Maanaam Abdoulaye Niass ku amoon cër ci alquran la. Dañuy wax ne dafa am benn góor bu nekk Saloum, ñu koy xam Baye Matar Fandiaye. Kooku moo indil jàng na ko ci Saloum. Baye Hadji Abdoulaye Niass bi nga xam ne baayam jàngal na ko alquran, Baye maami Baye Niass jàngal na papa Baye alquran ba mu wut alquran, daf ko ne léegi da ngay dem ci Baye Matar Fandiaye mu toppal la, parce que jamono jooju ñëpp wuy si woon nañ ko, ko borom xam-xam la. Mu dem wuy ba maa Abdoulaye Niass daal di fay dem. Bi mu fa demee, ñu ne ko góor gi, doomu Mouhamed Niass bi ñëw na seet si la, dafa ñëw pour nga toppaatal ko alxuraan. Mu ne kan la? Ñu ne ko Hadji Abdoulaye Niass. Mu ne wax leen ko mu bind alluwa yi balaa mu yegg si si man, te xamul sax fu ku nekk foo toll. Mu topp alluwa yëpp bind ko ba yegg si sëriñ si. Mu ne ko yow yaay borom alxuraan, yow Hadji Abdoulaye Niass, ndax sa baay moo la jàng alxuraan, te ni mu la jàng alxuraan wér na. Xanaa kay dafa bëgg a fëlante, dafa bëgg a féddale teraanga ak kóllëre sama diggante man ak moom rek, waaye yow amatuma leen lu ma la jox ci alxuraan, ndax am nga lépp. Kooku nag mooy wayjuru Mawlana Cheikh Ibrahim. Pour xamal soo gisee ma la indi taarix yi, ngir nga xam ne Baay lu mu doon ci ay wayjuram la njëkk. Parce que nit ki damay wax ne ñetti façon wàlli wi ñoo am. Kenn ki misaalam dafa mel ni teen. Beneen bi dafa misaal dafa mel ni dex. Beneen misaal bi dafa mel ni géej. Ki misaalam mel ni teen mooy koo xam ne dafa judd fekk ay waajuram nekkuñu ay wàlliw, nekkuñu ay nii, mu sonn ci di wéet ay guddeem, di naafila, di jaamu Yàlla ba Yàlla may ko wilaaya. Kooku fekkut ko, waaye moom moo ko jaayante ba am ko. Kooku mën nañoo wax ne mooy premier, benn bi ma la njëkk a wax. Beneen bi, ki nga xam ne misaalam moo mel ni dex, mooy ki nga xam ne fekk na papam ak yaayam nekk ay waliw, mais liggéeyul ci wilaaya boobu noonu ba loolu nga xam ne mooy dex bi daal di see, parce que dex léegoo-léeg nga dem fekk mu am ndox, léegi nga dem fekk du am ndox. Kon boo juddoo fekk say wajur am xam-xam te yow liggéeyu ci xam-xam boobu, moom nga juddoon bañ leen fekk ñu am xam-xam sax ñoom, ndax doo ci am dara. Beneen bi mooy ki nga xam ne daf fekk papa mag yaayam nekk ay waliyu, mooy géej bi. Mu ñëw liggéey ci waliyu boo ci wilaaya boobu noonu ba tasaare ci lu ëpp li nga xam ne waajuram nekkoon na ci. Kooku nag mën nañ ko misaalee Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bàyyi misaal la ci géej, comme ni ñu ko waxee, baxrul buhur la, géej bu kenn mënta daj la. Li waa ji naari ganaar bi day wax, mu ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo ko seetsee dafay mel ni tëbb yëpp ci loxoom la ne. Mu ne bu la soxla indilee, mu ne demal Medina Baye rek, boo fekkee Baye, mu ne Baye dina la jox alal ba nga doyal. Mu ne balaa ngay kën kontaan sax nga fekk Baye toog si kaw lal mi, nga wax ne ko yow yaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu yor daf la koy jox. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy borom alxuraan. Baye nag moom nu meloon nag alxuraan, daan na wax ne dundam gépp alxuraan la. Daf daan jàngale ba guddi gi lam bañ dem ba nga xam ne nit ñi dem nañ ba jàpp ne fi mu toll nii heure noppale ko la, bàyyi ngay jàngale. Ñu ne jàngale na alxuraan ba tuflit deret génn, te wax ne man lii nii sax dama ko xeeb, ndax àdduna amu ci benn noppale bu ma ci am. Li ma ci tal mooy jàngale alxuraan ak tasaare sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy bi nga xam ne suñ ci soriwee ci alxuraan bi duñ mën a tënk, waaye dañuy cof noonu rek dem ci fi nga xam ne mooy mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeelam boobu noonu nga xam ne wax na ne inna nii xablal baraaya hubbu zulul jinaani, wax ne fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Wax ne man Baye, man maa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mu ngeen maa jox Àpp ne ma man bàyyi jamono ji laa bëgg yonent bi. Mu ne déedéet, bi may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ma ko mooñaal, ndax boobu àddina bi sax amagul, dara amagul. Mu wax ne ndax di ngeen.
Moo tax sànq bu ñuy wax Cheikh Soy bu nga ne naa la bàyyi nga wax question yi, te alhamdulilah ñu ngi koy sant bu baax. Di ne Cheikh Ibrahim ñu ngi dëggal li nga wax. Ñun suñu sëriñ Cheikh Ibrahim daf ñoo xamal Yàlla. Gannaaw bu ñu xamee Yàlla, da nga xamal nañu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu xamal nañu luy mbindeef. Kon moo tax émission bu ñu ko defee mu nekk keppaaru mag ñu baax ñi, dinañ waxtaanee mag ñu baax ñi. Xëy na si Baye Niass nañ ko commencé, waaye dinañ dem si kilifa diine yëpp. Lu ñu ko may tey mooy lu Cheikh Ibrahim doon wax, mooy Baye Niass amul xaar ma Yàlla ak benn kër diine. Ñëpp da leen jox seen wàccuwaay, terewul it donte Mawlana Cheikh Islam ku màgg la, waaye da nga gis ni dafa wàccaat boppam ànd ak ñëpp. Waaw, kon ñun tam tey émission bi dañuy wàccee suñu bopp ànd ak mbindeef yëpp, ànd ak jaamu Yàlla yi, dem si kër kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom pour mun a njëriñ mun a feeñ si askan bi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, surtout rawatina waa xadara bi. Maa ngi gërëm jigéen ñi laa koy tàmbalee. Lu tax Baye Niass dafay ne sama jigéen bu góorgóorlu rek jigéen la, góor la. Sama jigéen bu góorgóorlu góor la. Kooku Cheikh Ibrahima moo ko wax, te loolu pays bi tàmm nañ di ko dégg. Te gis naa fi ay jigéen yoo xam ne ay góor nañu, yàlla nañu Yàlla defal loolu. Te it maa ngi gërëm tamit xale yi nekk ñëpp si xadara bi, imaam Assane sa si kër si, macha Allah, ñu ngi la siy gërëm di la sant. Di gërëm xadara bi ñëpp, bàyyiwuma kenn, président mais bàyyiwuma kenn. Waaw, su ma limee sax juum. Di gërëm it sama waa kër, di gërëm samay dëkkandoo, di gërëm ñaseen ñëpp, bàyyiwuma kenn, surtout sama xalifa bi, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di ne jërëjëfee Baye laay tëjee. Xam naa loolu dañ ma ko may. Jërëjëfee ci Baye. Jërëjëf Mawlana Cheikh Islam Barke ak Amin Niass. Jërëjëf, alhamdulillah.
Macha Allah, jërëjëf Cheikha Mariam Niass. Tabaarakallaahu, jotaay bi am na solo. Ñu ngi gërëm nag bu baax a baax direction rajo ak télévision Renndo, tàmbale ko ci suñu kilifa Alaaji Omar Daaf ak mbooleem ñi nga xam ne yëpp ñoo koy jàppale, moo xam ci wàllu journaliste, moo xam ci wàllu collaborateur bu mu mënti doon. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di sant tam suñu réalisateur yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci wàllu caméra, ci wàllu son, ci wàllu design ak yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, Moussa Sall ak Ibrahim Sadio, Talla Ndiaye ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñëpp. Ñu ngi jël nuyoo technicien buy xëy ak a gont ci rajo télévision bu Renndo di ko teg ci seen loxo. Macha Allah, di leen gërëm, di leen sant, di leen joxaat rendez-vous ci seen beneen émission Keppaaru ñu baax ñi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah, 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 ya Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah,
ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, Allah.
ومن
يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة منها من الأغناني.
الله،
الله، الله، يا الله، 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 يا الله، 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 يا الله، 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 يا الله، الله.
ومن
يحبني ومن يراني في جنة الخلد تجاني موهبة من أحمد الأناني. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñu ngi leen di masawu.